Bi la ñuy des. Gis nañu juste après li nga xamante ne bi mooy discours bi, quand même ñëpp dañu nangu élégance bi, ñëpp dañu nangu, sénégalais à l'unanimité dañu nangu ne président Bassirou Diomaye Faye, quand même, il a fait un discours très élégant et tout. Mais Badara Gadiaga, il n'est toujours pas d'accord. Moom ba tey nee na d'accordul, gisagul président am.
Waaw, mais xam nga Badara, bu ñuy xaar mu d'accord, xanaa am loo Badara su d'accordee xew yi.
Ok.
Voilà, su d'accordee day xew yi, te li muy wax day kadik. Xanaa am loo bis bu d'accordee télé boobu muy toog di wax dootu fa toog.
Ngoone Joxal ma Jimbori 10 000.
Xam nga loolu. Ba dëggal ko ay waa caaxaan.
Buy d'accord di xew.
Waaw, c'est que Bamba, xam nga tey jii man xam nga lan laa jàpp Badara Gadiaga pour man, waaw. Toogeewul toogu xam-xam, toogi contre la tooge.
Ok.
Xam nga tey nit wax rek nga contre li mu wax, bu ñu jëmee nii nga jëm nee, te tamit xam nga pouvoir dafa am doole. Léegi le fait que yow ngay contre pouvoir comme ça, loolu bu fekkante loolu moo lay may yow, mais doo mës a d'accord ak ñoom, doo d'accord dara. Xam nga jamaa yi wax dëgg Yàlla ni mu góorgóorloo ba nekk président. Tamit Badara yaakaar naa ni munoon na góorgóorloo noonu, xëy na Yàlla dimbali ko mu nekk président. Mais daf ñoo wan ni man lii laay doon ba faw. Est-ce que xam nga loolu? Moom wane na ni lii lay doon ba faw, toog ci télé yi di wax nii loolu lay doon ba faw. Parce que xam nga tey nit toog na ci télé di wax ba nekk député. Nit toog na ci télé di wax ba nekk ministre. Nit toog na ci télé di wax ba nekk président. Mais yan wax ngay wax pour dem nekk ji député? Yan wax ngay wax pour dem nekk président? Yan wax? Xam nga wax bii muy wax nii, man bu ma mënoon a dend ak moom dama ko naan mu bàyyi ko.
Mu bàyyi wax ji.
Waaw. Ba pare xam nga Badara yéen a ngi koy bu gis naa ñu koy defal loo xam ni su doon man duma ko nangu pour ñu defal ma ko.
Mooy lan?
Di ma yedd ci pénc.
Ok.
Ku am kilifa ak ku am ay mbokk, kenn du la yedd ci pénc. Parce que xam nga lu tax? Say naw lay waxkat nga fi nekk ndool, mais buñ la ci seppee yow kese, mel ni yaa ciy wax lu kenn waxul. Bu dee man damay reculer. Man de li may waxanteeg yow nii, bu ma ñibbee xam nga lan laay njëkk a def? Dégluwaat lépp ba xam dama juum. Pour next time bu ma ñëwee bañ ko def. Comprendre nga li ma la wax? Mais yow mënoo dëkk ci en tant que ki nga xam ni ñëpp d'accord nañ. Xanaa loo ku pont boo contré président, pour man da nga bokk na ci contre Yàlla. Waaw, parce que contre président mooy contre Yàlla. Waxuñu tey contre président ak li président indi ay sart teg ko, d'accordoo ci loolu nga indi ci sa xalaat, mais yow da ngay weddi rek te doo teg dara. Tey jii su ma toogoon léegi léegi nii ne la Bamba, Badara Gadiaga lan la wax loo xam ne buñ ko defee réew mi avancé, doo ma ko wax.
Dëgg la.
Kenn du ma ko wax fii, kenn mënu ma koo wax, parce que xam nga lu tax? Indiwul dara. Bu fekkonte ne dafa bëgg doon, bu dee dafa jël président def ko nawle, man de bu may nawlonteeg nit fi sa xam-xam yam ba nga indi ko teg ko ci pénc mi, foofu laay waxee ba ku ma dégg xam ni yow tamit wax nga dara, waaye man tamit wax naa dara. Mais nit ki wax ba pare nga ñëw dindi wax yi, te wax yépp nga dindi doo fa teg dara. Bamba, yooyu ay yokk bruit la rek. Vraiment day yokk bruit rek. Man su ma sañoon daal mu bàyyi loolu quoi, parce que kii wax dëgg Yàlla bu nekkul moroomam, xëy na moom mu mag ko tuuti quoi. Comme ça, comme Yàlla seppi na ko ba teg def ko muy buur, tey lu mu wax ñu def ko. Xam nga dafa am benn sëriñ boo xam ne fii la nekkoon ci Sénégal, danaan sol mbubb bu gudd, jël mbubb bu gàtt teg ci. Mais nit ñi rang bi ñuy rang jaaxal doomu bàjjan bi. Doomu bàjjan bi ne ko: "Waa yow, rang yi ñu lay rang nii, bu ñu xamoon yow xaye di gi nga xaye di." Mu ne ko: "Damaa xaye di." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waaye maa xew." Boo yow li ngay gis nit ñi gisuñu ko, parce que nit ñi bu ñu gisoon loolu kii ko bañ ko fi teg. Ba pare yow da ngay dem ut, da ngay ut parti politique boo xam ne ñoom ngay liggéeyal ba ñëw ci télé bi. Est-ce que waa télé bi loolu lañ siñanteeg moom pour mu ñëw wax ko ci télé bi ba mu sax dàkk di télé bi di ko wax? Parce que bëri na chroniqueur yuy wax, Bamba, ci télé yi, benn leader politique moo leen di fay ñuy ñëw di wax, mais du télé ba moo leen fay teg sax ñuy wax. Suñu bàyyee loolu dootu ñu leen fay, wax dëgg Yàlla. Mais man daal du ma yor sama moroom góor bëgg a saxoo loo wax ma dindi ko.
Te soit bu ma ko dindee amul mbamb mbamb boobu nga teg ko buzz du buzz ak dof la. Wax dëgg Yàlla, man du ma yëngu ci loolu quoi.
Youssou Ndour amu ci part de responsabilité, Youssou Ndour, parce que contre état dafa xaw a doy waar ci média. Et que vraiment lii dafay persister bu yàggee. Est-ce que Youssou warul mën a woo ba dara wax ak moom un peu?
Waaw, non, xam nga, pour man Youssou amu ci part quoi. Du noonu. Xam nga, boo ubbee sa télé teg, parce que comme ñun ñii tey, amul kenn ku ci Bamba di woo ne la li ngay wax nangam du dëgg. Mais ñun ñii di wax tamit ñooy fexe ba nit ñi ñuy waxal teg ñu ay nit. Xam nga, nit dina wax ci télé ba nekk golo. Mbaa mbaam.
Billaay.
Billaahi.
Am na ñu fi télé def ay golo.
Def golo, am na ñu fi télé def mbaam. Mbaam ŋaax bëri na fi. Xoola, wax ba doon nit am na fi ci télé, wax ba doon mbaam am na fi. Ba pare am na ñoo xam ne dañuy wax ba pare di ut ay garde corps, duñu ñemewuñoo génn doxantu ci biir dëkk bi.
Dëgg la.
Xoola, ma wala dara. Est-ce que borom xam-xam bu mag bi Alaaji Maalik dafa doon wax ni tànk bu doxee ba fakka salu rek, boo fajee borom dox yi.
Dëgg.
Mais nee na làmmañ boo waxee ba fakka salu, bala nga koo faj fekk rendi na borom. Xam nga, rendi sa bopp mun ta weesu. Xoola ñii di wax yëpp, seen doom yi bu ñu demee école, est-ce que xam nga seen suñu doom yi dañ leen di saaga? Dañ leen di saaga parce que xoola, boo ko xoolee moom fu mu jëm oto lay yor, wut garde corps di ga bu yéeg sax day patam patamee yéeg gi. Man bu ma demee bay patam patamee sama yéeg, xoola, ma dox ndànk ba damay dawal moto, casque laay yor. Casque du ma ko yor, dama léeg-léeg dama koy dindi teg ko nee fu ma romb ñooñu di ma gërëm.
Naan la Jimbori, merci.
Merci du mais amul sama benn moroomu góor boo xam ni dama lay fenal. Xoola, man Sonko laa sànnil ba mu toog, mais du ma toog ci kanamu Sonko mukk. Bis bu ñu toogee muy gis ni Jimbori bii moo ma doon défendre, lim am na ci loo xam ne du dëgg. Xoola, Pastef si boppam, est-ce que xam nga bëgguñu ku leen faral ci lu dul dëgg? Parce que ba fi nit nekkee naan nangam nangam Sonko dafa, Sonko moo njëkk a génn ni lii la. Kon defe naa ni booy faral ay nit da nga koy faral ci dëgg, booy contre nit tamit da nga koy contre ci dëgg. Waxal rek.
Dëgg la.
Mais yow, nit ñi di wax di avancer, nit ñi di wax, man léeg-léeg ma dem fenn di jënd, ñu may ma ko, may ma ne ma sawaay wax ju rafet.
Badara Gadiaga tamit, ñi bañ Sonko ñu ngi koy maya.
Waa déedéet, xaaral ma wax la dara. Xoola, ñi bañ Sonko yëpp, ñu ñenn ñi amuñu jëkkër. Ñi yàq deru Sonko ñu bëri amuñu jëkkër. Ñi yàq deru Sonko ñu bëri seen jabar, xam nga, jabar yu waaye di lañ yor. Mais ku responsable laa wax de, kuy yàq Sonko amu fi. Xoolal ma ñiy yàq Sonko yëpp, ñu jigéen ñi amuñu jëkkër, ñu lamb lañ, ñu lamb ni lambadaa lambu. Man maa la ko wax. Xoola, boo weddee li ma la wax, wan nañ jigéen ñi yàq Sonko, jigéen ñi yàq Sonko. Xoola, ñi yàq Sonko yëpp, ku la ci romb ah munu laa yëngal.
Maanaam tooyul daal.
Duñ jigéen.
Ah oui.
Non, wax laa la wax.
Dëgg la.
Soo weddee li ma la wax, demal ci internet bi, ñiy mbapp mbapp yëpp mel ni biram mbapp la ba jéwalu àllaaxira di yàq Sonko. Ñu góor ñi, xoola, dañoo am lu leen mitti. Ñu jigéen ñi, wax naa la ba tàyyi ni lamba leen dugal ci loolu, mais du leneen. Xanaa am loo jigéen léeg-léeg bu peesee taaram am nu mel, am na wax yoo xam ne du ko wax. Xam nga loolu. Mais boo xoolee sa bopp, yaa ngi dégg, te buñ la tegee gaayen, bu ñu dàqee bukki bukki ba tëb, boo tëbee ñu jàpp la. Bu la neexee ngay wax waxi bukki, waxi bukki ngay wax. Ñuy contre Sonko yépp, xoola, ku ci nduroog nit amu ci. Ñenn ñi da ngay gis seen lex yi mel ni karbet, ñenn ñi seen mbagg yi mel ni porte-montre, ñenn ñi seen kanam yi mel ni loxo, ñenn ñi di la saf dangin. Xoola, ba pare ma wax la dara, Bamba, est-ce que xam nga Sonko, képp ku ko contre, pour man si position yi ñuy dem nii, tegoo ko ci contexte jullit.
D'accord.
Xam nga ndax lan? Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Du président bi.
Diomaye mooy président bi.
Yow nga jël ko di lëw lëw yi jëm fan.
D'accord.
Xoola, ba pare ñoom liñ bëggoon, liñ bëgg ci Sonko, ñenn ñi liñ bëgg ci Sonko, est-ce que xam nga amuñu ko?
Ok.
Xam nga tey man jàpp ma ni woon dañoo bañ Sonko pour bu mu nekk président, dañoo bëgg Sonko dee.
Parce que ki waaw, parce que yow da ngaa ne woon du fi nekkee président, mu fexe ba nekkul président. Nga toppaat ci di wax, lan nga bëgg ci moom?
Da nga ko bëgg a rey.
Loolu nga bëgg, loo bëgg leneen? Yow li nga xoola, li nga bëgg, li tax nga contre ko jotu ci. Nekkagu ko bokk. Nga bëgg a continuer di ci wax te ki ca jot waxoo ci moom, ngay wax ci ko xam ne joxuñu ko loolu. Xanaa am loo léeg-léeg da ngay gis jën tëb sax, nit nappi jën sax amul, ñëw nga wax ko kenn ne ko dëkk bi neexul, mu ne Sonko yàq dëkk bi, te Sonko du président de. Nga gis ku xeex feex, ñu ne ko ah yii de Sonko war na cee jóg. Comprendre nga ne mu la wax? Nit wax fee nga naan non, lii Sonko waxoon na ci, waroon na ko def. Xoola, il faut ñoom ñu xam fi position bi Sonko nekk, nga dem fekk ko fa, wax fa ak moom ba pare. Ma wax la débat yi nekk ci télé yi, est-ce que xam nga débat yi dafa suppu kànja, dafa jaxasoo. Dañuy woo premier ministre, duñ la wax waxi di la laaj ci jën, duñ la laaj waxu président, duñ la laaj yëfi premier ministre. Woo nappkatu jën di ko laaj poste premier ministre. Xàmmee wuñu buñ bojj ak buñ boxam.
Alors dinaa Dinaa ñëwaat ci yow.
Dañuy mbatatati rek.
Jimbori, le temps ma ñëw ci Ngoné, on va parler également de ki nga xamante ne bii rek mooy Farba Ngom, ñeneen ñi nekk ci prison bi yëpp. Su ma limee damay juum. Mu mel ni discours bi wax na ci ki nga xamante ne bii mooy, parce que Maïmouna Ndour Faye moo ne ko milliardaire bu tëdd kaso moom daanaka amul njariñ. Mu ne ko kaso du pour milliardaire rek, kaso du pour ku néew doole kese. Président Bassirou Diomaye moo tontu loolu ni en tout cas képp ku lekk alalu réew, parce que wax na ko ne ñooñu dañ doon fay pour génn, mais nee na fay booy fay da ngay fay ba fay jotee, bàyyi ba fay weesu moom ngay fay daanaka amul njariñ. Donc président Bassirou Diomaye wax.